Maaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Ñu ngi woon arène nationale léegi, Mbewaan Production moo ñu fa woowoon. Waaw, grand combat bi di doxoon ci diggante Fourrière ak armée bu ngéwél. Waaye maa ngi toog ak xale bi, doomu jàmm gën bi, mu bëri lu rëy sànq stade, def fa lu rëy, bëri fa lu neex digganteem ak Gosé. Wan na ko ne ko da génneel na ko Gosé ba jël bi am. Làmb ji arène nationale la woon, ñu topp ko biir jàmm gën, ñu ngi fii, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Mara, doomu jàmm gën, siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant waa jàmm gën bu baax a baax. Waaw, ku si sant waa Dóor si Mati bu baax a baax a baax. Waaw, maa leen sant bu baax a baax. Gis naa seen taxawaay tey si bis.
Tey ñu fekk la arène nationale, ñu daan la gis ak beneen facette. Tey ñu gis la nga def tekk, doon ko ci victoire nga jógee, mais da ngaa ñëw def tekk. Lan moo waraloon loolu?
Non, bis bee la laaj. Làmb ak bu nekk lu mu laaj rek. Xëy na tey làmb ji lii la laaj quoi. Tey ba may dem tamit dañu maa yeb, dama dalal. Waaw, loolu tax tey ma dal. Waaw, loolu tax tey ma dal, téye sama bopp quoi tuuti.
Balaa loolu, enjeu combat bi sa diggante Gosé taxaw na, coow li bari, ñëpp ne Gosé moo la dàq bëre. Mara, lan moo tax mu jël Gosé? Coow li bari, ñu fàtte sa mënin jox ko mëninam. Ba nga déggee loolu, lan nga yëg ci bis bi?
Non, ba ma déggee loolu, damaa gën a yokk lu may def rek, xam sama bopp. Ñu ma xam tamit xam nañu man lu ma mën, xam nañ ko. Ñu ma xam man dëgg, ñu xam doomu jaam nga dëgg lu mu mën, xoolul Gosé. Man nañ jël favori, moo dàq bëre, moo mun xeex. Man mii sax loolu laa wax, yaa ma dàq bëre, yaa ma dàq xeex. Man da ngay daan incha Allah rabbi.
Gis ngeen tey signature bi nga bàyyi koog wax ji.
Waaw, bis bi tax tey dama kaa bàyyi woon ak moom bañ dugg si géew bi. Man nga lu ma mën, bis bi tax tey noonu laa ko def. Dama ko bàyyi lépp daal, laa ji daal dama ko bàyyi woon ak moom lépp. Waaw, muy diriger. Man su ma duggee si géew bi rek, foofu laa am droit diriger, wala foofu laa diriger.
Looloo tax nga bàyyi koog bis bi.
Looloo tax ma bàyyi ko bis bi yëpp ba mu des nekk lu dul arbitre ne par ma jël lu ma moom ñibbi jàmm gën.
Combat bi taxaw na, wax nga ko ca biir wax, coow li bari woon na ci bépp fànn, si say dëkkandoo ak ñoom ak ñoo xam ne dëkkandoo ñoo ak yow, ngeen nekk biir jàmm gën ak ñi nga ngay bëral Gosé, ngeen xam ne ay mbokk yu jege woo. Bi nga yëgee bi làmb taxawee âge boobu, loolu laa bëgg nga ñëwal ma.
Non, man moom parce que seet naa xam làmb defuma kaa, xam loolu defuma kaa. Samay mbokk fa lañ dëkk, dëgg la. Man dama leen libéré, dama leen libéré moom bu yàgg, barke Seydina Mohamed. Ba sama grand sax moom lay àndal booy melax. Man tey mënoon nañ ñëw sax tey du ma ko jàppee dara, ndax làmb la, làmb moo ñu boole. Ba tey déggantewuñu, waxuma dara. Wante sant Yàlla, loolu man ànd naa si. Bu ko newoon sax mu ñëw stade, ndax ñoo bokk écurie, du ma ko jàppal dara.
Yéen a bokk écurie.
Moo Gosé ñoo bokk écurie, sama grand booy melax.
Loolu ak làmb la loolu.
Waaw, loolu man jàppee ma ko dara. Man waaye sama mag na naa dëkk, na dëkk si biir kër gi, ma dëkk si kër gi, mu faral keneen, du ma déranger. Barki yonent bi doon du ma déranger mukk. Bilaay, man noonu laa mel, waaw.
Làmb ji taxaw.
Waaw, làmb ji taxaw, ñu naan Gosé mën, Gosé mën. Ñu ma xamul, waaw, ñu ma xamul sax ñu naan Gosé mën. Man ma nekk fu ma ruq daal, nekk jàmm ngeen si ka mbaaw sal Thomas top 5. Waaw nag di liggéey sama ruq. Waaw, di sant waa jàmm ngeen si ka mbaaw bu baax, écrit jàmm ngeen si ka mbaaw, maa ngi leen sant bu baax a baax. Ak ku su mel ni Ndiasse 2 jàpp na si combat bi bu baax a baax.
Ñëw ci sant bi, arbitre soufflé, mayoo ko dara. Ba combat bokk na ci combat yi gën a gaaw ci saison bi. Arbitre daa soufflé rek nga dox ci kaw.
Waaw, noonu laa mën a def tey. Ñemewuma moo tax.
Est-ce que ragal na la?
Billaahi ñemewul. Moom xeexa moom de. Billaahi sama bakkan bi tey.
Moom moo daw xeex bi wala yaa daw xeex bi jëw ñëw jàpp bëre?
Moom moo ma song ni maa ko dóor mu ñëw song ma bal ko. Moom moo ma song si.
Gaaw bi.
Waaw, non, loolu moom luñ liggéey la rek. Luñ liggéey la, billaahi wallaahi luñ liggéey la. Lu ma liggéey waa jàmm ngeen si Kambaaw rek la. Barki yonent bi du lenn. Maanaam noonu laa mel naturel. Tey sax dama xaw a xaar tuuti. Man su ma xaar woon, su ma dalee si koom day daanu facilement. Damaa xaar tey rek. Tey billaahi wallaahi xoola samay supporter sax laay wax. Samay supporter yi ñu bëri tey dañ ne man tey damaa xaar, tey lan la, tey lu ma téye.
Non, tey kay ni nga def
Yoo xam ngeen sax daanu ma ñëwee noonu.
Dafa beneen ñëw naa ba jël la. Ban la lu xew, lan la bis bi laaj?
Man la tekk rek. Tekk la bis bi laaj ba si biir géew bi. Loolu bis bi laajoon. Waaw, moo ni lii tey ndam li.
Kon Gosé mën nañu accès de confiance moo ko daal.
Waaw, mun na nekk tamit de.
Parce que jox la woon cër, nañ moo la ëpp doole, moo la dàq bëree.
Waaw, ba signature bi sax feeñ na.
Analyse lamb yëpp loolu la ñu wax.
Ba signature bi dafa ne ma woon après lamb li ngay xam. Nee na après lamb li ngay xam quoi.
Même ba demee stade laaj naa ko, mu ni ma tey la ma lamb di nangul.
Waaw.
Man koy sax xama ki ngay bëree, mu ni moom tey la ko lamb di nangul.
Man kon tey lamb man la nangul tey. Man la Yàlla may daal tey. Sante naa ko Yàlla bu baax a baax. Tey moom man la Yàlla àndal. Tey moom man la Yàlla àndal wax dëgg Yàlla.
Waaw, di ko sante bu baax a baax, di ko sante borom bi ndax mooy maye.
Nga daan ndaanaan Gosé.
Waaw.
Di champion nga daan ko.
Waaw.
Ndaanaan la, mbër la, champion, bokk na ci mbër yi làmb xam.
Dëgg la.
Nga daan ko, foo jëm?
Waaw, fu ma jëm moom, ah, man moom du ma laaj fu ma jëm, du ma laaj adversaire bi. Gis nga boo laajee adversaire naan làmb xam na ñu ma war a bëreel.
Ñoo xam ñi ngi ci làmb ji, am nga yéene pour bëreek ñoom?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla sama bët xam nga si ñan laa ko teg, xam nga si ñan laa ko teg. Barki yonent bi si ponkali laa ko teg. Ay saakees ñoo ñooy samay adversaire.
Lan?
Billaay wallaay taalaay.
Waxal làmb fii.
Barki yonent bi ñoo ñooy samay adversaire. Sama bët foofu laa ko teg. Si korong bi li ñuy teg si bopp nu mu tudd?
Roi.
Waaw, roi, waaw.
Waaw, borom diggatu mbagg boo gis kay boo xaree dënn ba magasin nga ci fekk.
Waaw, noonu la demee nag. Noonu la demee nag. Waaw. Loolu laa soxla. Waaw, xale laa.
Say moroom ñu ngi ci làmb ji, boo ragalee nga wax limal.
Nag ragal.
Tey da ngaa daan, am na ñëw bokkaloon bis bi tey.
Non, man moom barke Yàlla du ma lim. Su ma limee rek naan booy rek nekk si di ñu tëkku. Te man kenn xamee ma loolu.
Mais dégg naa am na règlement compte yu fi am de.
Fii nii?
Waaw.
Kan ak kan la?
Biir jàmm gën kay xam nga.
Jàmm gën fii règlement di compte.
Non, yoo xam ne tey yu daan biir jàmm gën.
Ah.
Say adversaire yoo xam ne dañoo daan fii.
Dañoo daan booy biir jàmm gën.
Biir jàmm gën xam nga.
Wax dëgg Yàlla heure ma Yàlla boole ak ñoom rek.
Mara daf mel ni daa ragal si diggante bi de.
Non, musul ragal, man nii laa mel.
Ba mënoo lim ñu say morom yow. Du ma la limal de.
Jarul lim. Jarul lim. Adversaire bu ñëw ma lamb boole damay bëre moom. Bu ma lamb boole damay bëreel. Billaay. Waaw, loolu moom gaay la rek. Loolu moom gaay la.
Changement bi loolu la jafe di wax.
Waaw, changement
changé waat beneen doomu jàmm gën la ñuy gis.
Damaa génn ñu yeb ma rek. Sama papa yeb ma, samay mag yu jigéen sax dañ maa yeb.
Ne la lan?
Na ma teel rek. Teel barki yonent Yàlla, boo teeyul nit du la gaaw, boo teeyee nit du la gaaw daan si làmb. Waaw, loolu lañ ma yebee tey. Moo tax tey damaa ñëw calme, sama lépp laa téye tey.
Comme niñ ko waxee ba tey, ndaanaan la, xale la. Tey bëri na, Yàlla may ko ndam. Comme ni ko waxee, ku ne xam ne jàmm gën làmb dafa metti. Boo amee combat di nga daj lu ne. Jàppale bi nan la demee?
Ah, jàppale bi waaw. Jàppale bi moom waaw. Des na bu baax a baax. Ñoo wax dëgg Yàlla bu ñu waxee mbaru jàng moom ñàkk nañ jàppale bu baax a baax. Autorité yi war nañ jug jàppale ñu bu baax a baax. Ndax dañuy génne oto yi ñu yóbbu sax duñ ko am. Barke Seydina Mohamed. Métti na trop suñ côté. Man di sant ku si mel ni gisee, ah. Gis nañ loxoom si combat bi. Ku si mel ni Bisu Fall, waaw, ñooñu. Ay Mbay Fall Fora. Seen taxawaay si combat bi waaw.
Nga wax ñu jàpp si combat
bi. Ay Ousmane Komé, ay Bisu Fall, ay Mbay Fall, ay Gise. Waaw, gaa yëpp jàpp nañ si combat bu baax a baax. Ba si Tarkinda Sita. Sita sax jàpp na si combat bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Sita, ah.
Ay Modou Pouy.
Foofu dama lay kar Siteu, ñu ngi koy nuyu. Tarkinda Baye Fall bi, comme ni nga ko waxee, gis nañ geste boo xam ne mu ngi koy def biir jàmm gën ak geste bi nga xam ne mu ngi koy def muy Tarkinda social. Tey loolu noonu bëgg naa nga wax ma ci noo gisee initiative boobu nga xam ne Siteu mu ngi koy def, du lu rafet, jël xaritam boo xam ne tey ñoo daan ànd guddeeg bëccëg, Yàlla jëlee ko fi muy Fodé. Tey mu tourné waat am lu mu waxoon ñëpp ne dina ko defam du ko def, tey mu def ko. Noo gisee loolu, dundee loolu?
Waaw, loolu lu am solo la. Siteu ku ko xam moom si loolu nga xamee def lu baax. Comme que moom moo ko digge woon. Def na ko. Léegi moom amul lu mu siy jooy. Moo ko digge woon, def na ko. Waaw, di ñaan Yàlla rek mu koy tabaxal yeneen kër, yeneen yeneen i kër, yeneen bu dul bi kese. Loolu lañ koy ñaanal. Waaw. Si moom wax dëgg Yàlla buñ bañ nangu rek mooy borom dëkk bi.
Borom dëkk.
Waaw, mooy borom dëkk bi, man nangu naa. Mooy borom dëkk bi Siteu.
Nga jàpp na ci te moo dëkk ak yow.
Waaw, jàpp na si, moo dëkk ak man, sama grand bu baax la. Barki yonenti Yàlla, heure moomee combat dama nga koy wax. Lu mu si mën a def da koy def. Samay combat sax fekk ko fi, est-ce que sama ñaari combat fekk ko fi? Mu jum sama combat bii moo ko fekk ak bii passé. Te damay gis jàppalem quoi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant ku si mel ni Ndiawar Meng, ah. BM Poste Thiaroye. Ndiawar Meng. Ay Basal, ay Ndëri, ay Moussa Lo. Sama sëriñ bi. Non, kooko xamul nu ma koy def quoi. Moussa Lo. Barki yéen bi ay Maam Abdou Aziz. Su mel ni Grand Fodé. Grand Bouya.
Mohamed.
Waaw. Ñooñu ñëpp fay naa leen, sant naa leen.
Ahmed Ndiaye nee na am na ñoo fàtte de.
Ñan la?
Ay biisu faal sant waay.
Fasawul kenn.
Ñëpp rek ñëpp.
Ñëpp laa sant ñoo jàppale yëpp.
C'est la kër gi c'est la kër gi.
Ay Fodé Thiam, ay Ndëri, ay Thier, ay Puy, waa gaa yëpp, ay Badou daal, ay Souley Gaynde numéro 2.
Mais père Man maa ko ñaan.
Ay Ndiassa 2. Ay Badal.
Teg Ndiasse 2.
Ndiassa 2 waaw, sama seex la.
Seexam la.
Barki yonente Yàlla Muhammad.
Kenn du si dugg.
Sama seex la. Barki Rasulaay.
Gis nañ combat am, gis nañ combat am.
Ku am kóllëre la. Waaw.
Jour combat am seen naa la stade ba ne la yow looy def fii te war a bëre.
Waaw, loolu dara. Man moom dama ko jàppal dara ndax kii sama nit la, sama seex la. Ki lu yéen day fanaan si man. Ki moom ku ñu nar a boole moom da ngay sonn rek. Ndax kii maa moom du làmb quoi, du làmb. Yaayam sama yaay la. Seen kër lu ma neex laa fa dugg, yéreem sax dama koy sol. Musuma xoolee bët bu ñaaw. Barki yonente Yàlla Muhammad. Ku am kóllëre la, barki Alxuraan karim.
Dee nañ ma léegi de sa diggante ak Tapha Mbeur.
Dafa am mbër. Man daal xanaa dégg ma la wax. Làmb laa Barki yoon Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Ragalee waxal. Duggoon na fi am lu mu fi jëlee.
Du ma cité mbër. Abdoulaye Ndiaye.
Nga cité nag Mara.
Abdoulaye Ndiaye. Léegi Abdoulaye Ndiaye laay kii, Abdoulaye Ndiaye. Yow laa koy wax Abdoulaye Ndiaye.
La seetaloon jox la avance am di nga ko jël.
Abdoulaye Ndiaye ma seetee suba. Barki yonent bi jox avance Tapha Mbeur ma jël ko, laajuma ko nag.
Est-ce que ñeme nga Tapha Mbeur? Fii gars yi di wax nii neex na de.
Ay Tapha Mbeur, ay Mathia Pereira, man ñoo ñooy samay adversaire.
Mathia Pereira men.
Moo indi mbaam esat.
Waaye loolu Ameth Ndiaye da koy wax rek, mais yow Mathia Pereira bu ñu leen la avance am ak Tapha Mbeur da ngay tas, da ngay xaar jël keneen.
Ci yonent Yàlla.
Est-ce que ñeme nga ko?
Billaay bu ñu koy indee bu dee du ma si togg futi suba yàlla naa torox.
Bilaay yow.
Futi laa si togg matt gi dóor ba pare. Woo waa weñ gi reer si.
Fii matt gi moo fi nekk de.
Bilaay.
Waaw weñ gi.
Nga ni ma.
Mais bilaay yow.
Xam nga kii daa xam nga
Bilaay yow
May ñu nañu may tuuti.
Xam nga Ndiasse daa cokotaan muus. Man maa mbéj gaynde.
Comme niñ ko waxee ba tey nga ne tey buñ la fekk si woon jox la avance Tapha Mbeur wala Mathia Pereira di nga ko jël, loo leen di wax ñoom?
Xanaa déglu ma la wax. Abdoulaye Ndiaye laay déglu. Man daal maa ngi sama staff. Kuñ mën a ki ngay bëreel rek moom laay bëreel.
Mais nag da nga daan ay champion Gosé, ku daan Gosé war a mën a bëre ak ñooñu.
Billaahi ñeneen champion fi, ay Mbathie ngi fi, ay Tapha Mbeur, man ñooñ bàyyi ma leen fi. Jàmm nga laa fi bàyyi.
Mais Mathia daa métti de, Mathia Pereira.
Man damay mbéj gaynde de.
Mbéj lan?
Mbéj gaynde laa def.
Yow da ngaa ñemee mbéj gaynde yow.
Barki yonent bi damay mbéj gaynde. Bu kasul dugg rek war a mu raxas.
Nga ni ma?
Bu kasul dugg rek wala mu raxas, Mathia Pereira na ñooñu bëree. Tapha Mbeur tam bu ñëwee damay bëree moom, barki yonent bi. Bàyyi ma leen xel sax, wóor na Yàlla.
Noonu la ko waxee, doomu jaama gën la. Bu bëree ñooñu jaadu na parce que def na lu ne ci làmb te xale la, bu jugee mbooloo koy topp. Promoteur yi dégg ngeen loolu tey, gis ngeen lu mu def ci stade bi, Gosé la daan, champion la daan, ndaanaan la daan, te mbooloo mu bëree koy topp. Jaadu na mu bëree ñooñu, surtout sa combat yaag Mathia, man moom laa gën a bëgg sax, sa combat yaag Mathia.
Non, loolu lu neex la billaay. Lu ma am man sama àdduna.
Mais bëgg nga lool de.
Ah waaw, ah sama adversaire la.
Da tay.
Mathia Pereira damay bëreeg moom, bu ñëwee dañuy bëree. Mbañi kere sax neex na.
Moo tax man la limal say adversaire ngay wax nii.
Bëgg naa.
Booy Jóob bu yaraax.
Non, man xaw ma Booy Jóob de.
Ameth Ndiaye nee na soxlawu ko, mais xale la de.
Barki yonent bi xaw ma sax Booy Jóob. Billaay xaw Barki salaatul bu dee xam naa Booy Jóob, yàlla naa yàlla bu ma tekki.
xamoo Booy Jóob yow.
Billaay xaw ma Booy Jóob.
Sa combat yaag Mathia daal bëgg naa ko, promoteur yi.
Waaw, man daal xoolal.
Abdoulaye Ndiaye combat boobu neex na.
Nekkal lamb laa fi nekkal. Ku ma seet si rek na ma yàgg Mathia Pereira, avance bi dama koy jël.
Kàddu bu mujj boo xam ne moom ngay dënk waa Diamaguène ak waa Sénégal.
Waa Koñ bi bu baax a baax, waa koñ bi. Di sant waa waañ bi. Di sant waa waañ bi. Maa ngi sant sama jabar bu nekk si kër gi, Maxi Kérési. Borom ceebi saf yi. Ako saf loxo. Laay booy kooku baay bu toggul. Bu toggul kenn toggul ku di sant sama mag Ndaawa tamit. Maa ngay sant bu baax a baax ku si man Teedu Njaay. Waaw, Ndaawa Fama Njaay. Sant sama yaay, sama papa Ama Njaay. Di sant numéro 10. Waaw, di sant numéro 10. Waaw. Maa ngi sant waa Dóor ci matt bu baax a baax. Aw ma ñi moom ama seen fay ñii.
Dëgg la.
Ñii ñoom fu ma nekk nii ñii ñoom fa yóbbu waa matt gi.
Waa Dóor ci matt gi.
Barki Seydina fu ma toll nii ñoom fa yóbbu.
Am na ku la mbéj loo gaynde de, nee na nga wax ko.
Waaw, damay mbéj gaynde. Maam Abdou. Maam Abdou. Moom mbéj loo gaynde. Coxot naan loo mu ne ma coxotaan muus. Waaw.
Noonu la demee. Ameth Ndiaye tey dañoo daje stade nga bëre ba pare, mu ne ma am na lu bari loo xam ne da ko bëgg a wax. Ma ne kon nag dinaa ñëw ñu toog wax ko. Ameth Ndiaye ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di la fay, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni kontaan nañ ci yéen ndax seen liggéey rafet na.
Ndax amaana lii ngeen def rek yombul quoi. Di leen bëggee bu baax a baax, di kontaan si yéen waa SBT Média. Fodé jàpp yaa may dégg, mais li ma bëgg a wax leen la rek, maanaam combat bi ñu si jàpp dafa bari, te fu ñu jaar wax ñoom, wax ak ñoom quoi, pour ñu mun ñoo dégg bu baax a baax a baax a baax. Ndax képp ku xam mbër rek war nga xam ne jàppale mbër yombul quoi, jàppale mbër dafa métti. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant Mbaye Fall bu Fora, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko wax di kontaan nañ ci moom, di ko wax ni jàpp na si bis bi bu baax a baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm, di sant Lamine raqu Balla Gaye Junior, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, borom Seras, di ko gërëm, di ko wax ne jàpp na si làmb ji bu baax a baax a baax a baax, sant nañ la, gërëm nañ la. Di sant Bisu Fall, Bisu Fall raqu Fatou Góora, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko wax ni jàpp na si làmb ji, fii la ñëw may ñu xaalis bu baree bare, te kenn ku si nekk xam na ni jàppale mbër dafa métti. Di sant gisee bu baax a baax, borom Seras. Waaw, moom lañ tuddee woon suñ drapeau bi, drapeau bi moom lañ teg fii si ginnaaw, dañ ko tuddee woon drapeau gise. Nag ñoo ngi koy sant bu baax a baax, borom Seras, di ko wax ñoo ngi koy sant, di ko gërëm. Gis nañ taxawu bi lépp lépp lépp, gis nañ ko, barki Alxuraan. Ñoo ngi sant, maa ngi sant tamit Ousmane Komé, Ousmane Komé maa ngi koy sant, borom ngalam, di sant tamit magam Papis, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ni kontaan nañ ci ñëpp. Ñoo ngi sant tamit numéro 10, numéro 10 ñoo ngi koy sant, nee ko gis nañ lépp, barki Alxuraanu karim, di ko wax ni kontaan nañ. Maa ngi sant Bàcc, Bàcc ñoo ngi koy sant tamit bu baax a baax, Bàcc borom soxor ciseau, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, borom jagsaaw, Bàcc Fall, sant naa ko, gërëm naa ko. Mbaye Gueye Faye maa ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di wax ni daal sant nañ ñu si jàpp ak ñu si jàppul ñëpp, barki Alxuraan.
Ñëpp rek.
Sant nañ ñëpp.
Ñëpp, Ameth Ndiaye.
Di sant tamit madame la maire Fat Bintou Ndiaye, ñoo ngi koy sant, honorable député, di ko sant bu baax a baax, di ko wax ni jàpp na si bis bi, taxawu na nañu nu yaay di taxawoo doomam. Sant nañ bu baax a baax, di sant Moussa Lo, ñoo ngi koy sant, di sant tamit waa mafia dóor ci matt bi, di sant Baye Fall yëpp, ay Ousmane Thiekouta, ay Njawar, mooy loolu.
Ay juum Ameth Ndiaye, ñëpp rek.
Sant naa Baye Fall yëpp.
Noonu la demee.
Di sant sama soxna si Maguette, neex neex ceeb. Waaw, di sant sama yaay, di sant sama pap, taxal ma ñëw. Di sant tamit suñ doom baay bi Khalifa Souley Gaynde numéro 2. Waaw, di ko wax ni tamit yoonu ndaw du gaaw. Lamb Noonu la demee.
Ndaanaan la, ndaanaan la. Mooy sama mbër Souley
Wax ni defaruwaat rek, affaire yi amul découragé, ñoo di bu dakkul dikk. Di sant ñëpp, yéen nag di leen sant bu baax a baax waa 3 Fii la mburu mi du xawem xawemee 3SA, dañoo bëgg ngeen SBT Média. Ah waaw, noonu la demee nag, fii la mburu mi du xawem.
Dafa leer comme nu mu ko waxee. Ameth Ndiaye la, moom dafa neex sunu gaynde gi. Noonu la demee. Maaraaw ngi nii, mais jëlal ma fii Souley Gaynde ngi nii, ndaanaan bi borom jëlal.
Waaw, jafe laat, sant leen, gërëm leen, nuyu leen rek. Waaw, di leen wax kontaan nañ si yéen quoi.
Tey noo dundee victoire bi?
Non.
Maa la gis stade bi ngay daw rek.
Non, mbégte rek. Waaw, xam nga ñun moom mala sama waay lamb la ñuy dund, moo tax bu ñu duggee si lamb rek mala sama waay direct bi day yëngu quoi. Waaw, duñ ko mën a muñ, moo tax saa su ne dañuy jaayante rek, yaa ma gën a xam. Waaw, mais tey moom kontaan nañ trop. Waaw, tey moom kontaan nañ trop, billaahi. Waaw, di ko ñaanal nag ndam li Yàlla na ko jik. Waaw, Yàlla na doon ay ndami ndam. Waaw, Yàlla na doon ay ndami ndam, ndax lamb moom noonu la quoi. Waaw, man moom instant nii maa ngi si toog si yaa ma gën a xam, mais maa ngi.
Gars yi ñu ngi lay contacter.
Non, gars yi ñu ngi may contacter, mais instant yi dara taxawagul quoi.
Maa ngi dégg sa combat de.
Non, bu yooyu yëpp benn taxawagul. Gars yi dañuy wax noonu rek, mais benn taxawagul quoi. Mais ñun moom ñu ngi suñuy entraînement di xaar rek. Waaw, bu avance ñëwee ñu jël, bu avance ñëwul ñu daasaat rek, yaa ma gën a xam. Waaw, instant yi moom ñu ngi si kawam baax a baax, la ñuy xaar. Buñ fëggee bunt yi rek ñu ibbi.
Noonu la demee.
Waaw, noonu la demee nag.
Jërëjëf.
Waaw, yow jàmm.
Jaajëf. Noonu la demee. Kon lu ñu mayoon ci waxtu daanaka jeex na, dañuy may Mara mu sànni ñaari kàddu rek ñu tëj.
Waaw, maa ngi sant Omar Seras, di sant Amana ah Nambe. Gis nga sama kër, seen kër Maa ko war a yëkkati, maa ko war a def étage.
Da nga ko war a terrasse.
Barki yonenti Yàlla Mohamed.
Day ñëw, yaa ngi ci yoon bi.
Incha Allahu rabbi.
Góorgóorlu rek.
Naa ko yëkkati bu neexee Yàlla. Maa ngi sant Omar Seras bu baax a baax, jàpp na si comme di sant Amadou Nambe, sama doomu ndey, sama xarit, di sant Thier Babacar. Di sant sëñ Baara Gueye.
Ñëpp rek.
Alaaji Modou Bëggee, di sant Ndayo bu baax a baax. Jërëjëf.
Waaw Fodé, kañ lay bàyyi sa micro? Fodé, nuyu naa la. Fodé, nuyu naa la.
Siyaar naa la, lépp jàmm.
Tey loo ñuy wax ci Mara?
Ah, c'est que dañoo kontaan ba sunu xol sore.
Waaw, dëgg la.
Xam nga, parce que ay Mara, ay Jamus, xam nga, ay Fall Tooj, Souley Gueye numéro 2, ñun Yàlla moo dogal ni leen sunu xol.
Ndeysaan.
Ñun démb combat bi li mu ñaanal, xam nga lu ma ñaanal ci combat bi, ku yaayam gën a sonn, Yàlla nga am ndam.
Ndeysaan, moo tax am na ndam.
Man Mara mooy sunu caatu yaay. Man lu ma la wax lu dëgg, man jafe sama nijaay la. Waaw, sa caméraman sama nijaay la.
Sa tons la quoi.
Waaw, sama tons la, waaw. Yaa ko yore micro.
Noonu la demee.
Mais démb man maa taw devant le public, kenn amul fit boobu noonu. Xam nga, ma ne ku yaayam gën a sonn, ku yaayam gën a sonn, yàlla yàlla may ndam.
Moo taxit am na ndam.
Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf Fodé.
Gën a kontaan rek.
Jërëjëf, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Tey loo ñuy wax ci Mara?
Coxotaan muus mbéj gaynde rek.
Nga ne ma?
Loolu rek laa ko yee saison. Coxotaan muus mbéj gaynde rek laa ko yebee.
Moo tax coxotaan na muus mbéj na gaynde.
Na gaynde, mbéj na ndey gaynde.
Non, bul saaga. Tey fu mu jëm?
Non, mbéj na gaynde, mbéj na gaynde. Xamul da dama ko yeb, dama ko yeb, dama ko yeb. Xuloog moom si guddi gi.
Loo ko wax, loo ko wax?
Dama ne ko boo demul daan rek, sa waay dina la bàyyi. Kii moo njëkk a daan.
Dem jël ñëw.
Champion te kii doomu ndeyam la. Ma ne ko cokotaanal muus nga mbéj gaynde. Mbéj na gaynde, bukki la mbéj. Mbéju sax.
Mbéj du gaynde.
Bukki, bukki la ko.
Kan mooy gaynde gi? Gaynde gi mu war a mbéj kan la?
Gaynde gi ñu war a mbéj. Ñu ngi noon taxawaat.
Fu mu jëm?
Nañ ko jëm, nañ ko ñaanal, nañ ko taxaw. Fu mu jëm? Roi des arènes, kii dafa war a taxawal kër gi. Kër gi la war a yëkkati.
Moom Mathia Pereira, loo ci wax?
Lu ma si wax, combat la. Maa ngi koy ñaanal mu ñu jël ko si avance bi normal, ñu toog fii, toog suñuy ceeb, àndandoo demee saat, ñu daan ko tabax suñu kër. Dafa war a liggéeyal yaayam, kii dafa war a yëkkati étage comme ni madame la maire def. Yàlla na ko Yàlla taxaw. Bu mag lañ fi war a def.
Waaw, dafa leer na rek comme niñ ko waxee jafe, ñu ngi ci biir ndaanaan yi ba tey. Comme ni nga ko waxee, toogoon nañ koo xam ne du ñëw ba fii wax ak doomu Diamaguène te duñ wax ak moom, muy kenn si xale yi nga xam ne day jàppale xale yi depuis mbapat moom ñoom la ba tey bàyyiwul, mu ngi ciy dégg lu ne, di ci gis lu ne, mais teewul mu téye ba tey. Kilifa gi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér. Waaw, amul lu ñuy wax. C'est la jàmm gën. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey jokk bokk baay. Man deretu jàmm gën mooy daw sama yaram. Yaa ngi dégg? Mara ndaw la. Yaa ngi dégg? Dafa neex a teete. Parce que xale bu déggee ndigal rek, lu munul am si àdduna amul. Sa yaa ngi dégg? Dafa jox ay magam cër, jox ay rakam cër. Jàmm gën nag, lu may wax chaque jour, saa bu ñu ma dékkee micro moom laay wax. Ñu autorité yu fi nekk nañ jug jàppale jeunesse su jàmm gën.
Surtout loolu.
Gi nga nit boo xoolee si image am doo ko jàppale si àdduna. Jàmm gën kenn bonul. Soo fi 6 heures du matin si arrêt bi ngay fekk mairie jug.
Ay nit ñu baax a fi Ñu gëm seen bopp.
Ndaw ñu jug gëm seen boobu. Ñun nag ndawu jàmm gën ñoo war a mun a defal jàmm gën. Mbër mu ndaw dafay am combat day métti, jàppale mbër dafa métti. Ameth Ndiaye day jug du nelaw, ndëri day du nelaw. Kon ñu fi nekk Yàlla dimbal leen, may leen as tuuti. Waxuma làmb rek de, képp ndaw jàmm gën bu ñuy gis nañ ko jàppale te Yàlla tax. Ñun ñoo mun a defal jàmm gën. Lu am Pikine, am Géejawaay, am Parcelle, dafa war a am jàmm gën.
Surtout.
Waxuma la ay Siteu, wax ñoom ñi laa mbër yu ndaw yi ñoo war a def seen mouvement bopp. Képp mbër bu fi am combat amul xaar, na ñëpp ñëw jug mobiliser yóbbu ko.
Mais mbëri ndaw yi ñu ngi def loolu.
Non, dafa des. Dafa des.
Féetale boor quoi.
Dafa non féetewul boor sax. Ay Mara am na combat ah samay supporter 1 giga du ñëw koñu Mara, nañ bàyyi yooyu. Mara bu amee combat, waa Caaray, Samsom ñëpp nañ ñëw mobiliser. 1 giga bu amee combat, ñoom Mara nañ tax supporter yi fii jug dem.
Sam-sam.
Damaa bëgg jàmm nga ñu bokk ndey bokk baay.
Benn mooy yoon.
Kon Pikine, Géejawaay, La fa am dafa war am jàmm gën dafa jot.
Macha Allah.
Loolu nga ñu si kaw nañ jàppale ñu si suuf, yërëm leen, teete leen. Ñun ñoo mun a defar jàmm gën, amuñu lu dul jàmm gën. Ñun bu ñu defaree jàmm gën rek, lu ñu yóotu dañ koy jot. Loolu laa amoon lu ñuy wax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñun nag amuñu, munuñu, mais ku fiy yëngu ak lu muy làmb ak lu mu di doon, suñu amee suñu dërëm nañ ci def. Bu ñu amul suñu dërëm, nañ ñëw xool, waxtaan ak yow, conseiller la, ñaanal la wala ginnaaw. Ñun loolu la ñu am, parce que deret man su ma amee milliard, jàmm gën laay dëkk. Parce que am na, waaw, am na lu ma visé jàmm gën, am na lu ma bëgg jàmm gën, te maa ngi ciy dox, maa ngi ciy wax, maa ngi sama rukk di liggéey. Yaa ngi dégg, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sama rukk di liggéey. Lu may wax ni boo demee nga laaj Alaaji Seen, am na fu ñu jaar bu baax. Lu ma bëgg daal jàmm, képp mbër bu fi amati combat, nañ la taxawu, jàppale la, woote 100% jàmm gën. Loolu laa bëgg.
Yàlla na ko Yàlla yegg.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Su mel ni Gorofil, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ah, Baba Jaxal dimanche na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Tafatin, waaw, leen ñaanal ndam ñoom ñëpp waa jàmm gën. Waaw, ñu ngi leen ñaanal ndam ñoom ñëpp. Nañ teew, ñun ñëpp nañu gis ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñun ñëpp nañu gis incha Allah ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf, surtout Jaxal.
Mais Elimane Diop, loo koy wax, borom drapeau bi?
Waaw, na ma xaar rek.
Ilimaan moom Mara amul lu mu koy wax. Bu subaa si kàttanu Yàlla, man puy xam na ma, xam naa ko. Maay jiital booy ñu ñëw seera, mu may ñu ñaari xar, may ñu xaalis, ñu ñibbisi.
Comme nuñ ko waxee, seet si mbër, jóge nañ arène nationale, ñëw fekk ci doomu jàmm gën, def ak moom émission, di wax ni promoteur yi nañ ko geesu nag, xale la bu jugee mbooloo bare koy topp, parce que ndaanaan la, daa dëkk ci goxu mbër, te fi mu dëkk ay ndaanaan a fi nekk. Ku ci mel ni gis nañ Boy Suusu Nja Abu Ndiaas numéro 2, ay Sulay Gaynde, xale yi bari nañ, R5, doomu jàmm gën yi fii ba Luis Ndiago, Laurent. Jàmm gën dafa nekk dëkk boo xam ne comme ni ko grand bi waxee léegi, ñi nekk ci kaw ay ponkal nañuy jàppale xale yi, parce que bu ñu jugee mbooloo bari leen topp, ñu jàppale leen, di leen gunge ci seen bis, ndax amuñu ñoom lu dul làmb, te làmb lañ gëm, te dañoo bëgg a dimbali seen waajur. Dégg nga lu doomu jàmm gën nee na kër gii nii moo ko war a yëkkati, te dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla eggali loolu, parce que xale la te mu ngi ci yoon bi. Noonu la demee. Di nuyu Souley Gaynde tamit, maa ngi koy nuyu bu baax, sama mbër mi. Di nuyu Ameth Ndiaye comme ni mu ko waxee, di bëggee ñëpp, di ñëpp ñëpp nga xam ñu ngi seetaan SBT Média, ñu ngi leen nuyu, di la siyaar, di siyaar Alaaji Maas Ndiaye jafe, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di siyaare Xësa Bos Couture, maa ngi koy siyaar di ko màggal. Waaw, Maas Ndiaye kenn du moom, borom deux galons yi. Di nuyu ñëpp comme ni nga ko waxee, xale bu réeroon feeñ.
Kaaw ndeysaan, kaaw waay.
Kaaw moo indaale victoire bi.
Kenn kaa waxati tey ma daal bu ma ñëwee nii la def, ooy ooy ooy. Waaw, damay
bi ngay dem daa réeroon, nga ñëw mu feeñ.
Bu laay laa koñ bi yëpp a génn ba mu feeñee moom, bu réeree rek ci man li ngay seetee.
Ndeysaan, kon kaaw Yàlla boo réerati, Yàlla ngay feeñ rek ba faaw. Noonu la demee. Ah, beneen yoon.
Sëñ Seexu naa nag bu baax.
Seexu naa beneen yoon ak beneen champion si seen di wax ne Ndiassé 2 xaar ñu, ñu ngi ñëw. Dinañ def lu garaaw ak SBT Média, rang muy gaaw. Jaa ngeen jëf.